Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Waa collectifu amicalu étudiants yi daal dinañu fësal akub communiqué, daal di ciy xamal Sénégalais yi que ne ci jàppante yu tar yi nga xam ne ñoom ñoo amoon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ba li ni mel daal di sabab akub étudiant bu uyoo ci turu Abdoulaye Ba daal di fay jaare daal di génn àdduna, que ne si li ni mel état bu Sénégal ba tey ñoo ngi leen ciy bundu xatal, nanguñ see négocier ak ñoom, te ñoo ngi ci jiital rapport de force. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne collectifu amical yu daal di nekk université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñoom ñoo ko daal di fësal, ñoo ngi daal di xamal Sénégalais yi que ne seen délégué syndical yi di uyoo ci turu Demba Ka, Waly Faye ak Bàcci Fall, ñooñee nga xam ne dañ leen a tegoon loxo ci jàppante yu tar yi daan am ci diggante takk der yi ak étudiants yi biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, que ne démb lañ leen doon auditionné ci biir parquet, te ñoom ne ñetti ñooñee ñëpp dañ leen a mujj daal di déféré, maanaam procureur de la République dafa daal di digal ngir ñu daal di leen di placer en garde à vue, daal di wëyal enquête yi. Ñoom nee nag lu leen gën a daal di bett démb tamit moom mooy que ne daa amoon beneen étudiant buy uyoo ci turu Mor Faye bu ñëwoon daal di teewe audition bi ci biir tribunal grande instance bu Dakar, te ñoom ne kookee tamit dañ ko tegaale woon loxo, daal di koy boole ci ñetti étudiants yooyu ñu njëkkoon a daal di teg loxo. Ñoom nee nag lu leer ba am moom mooy que ne depuis bañ génnee ci crise bi nga xam ne moom moo doon am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ba tey, ñoom ne autorité yu bees yi waxtaanoo ak ñoom benn yoon, waaye ne dañoo nekk di jël ay mesures yu radical daal di koy jëmale seen jëmm, ndax ñoom ne autorité yu bees yi jël nañ dogal daal di dissoudre amicale yu daal di nekk université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te ñoom ne amicale yi rek ñoom ñoo am akub collectif bi nga xam ne moom mooy représenté étudiants yi yëpp yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Ñoom ne nag sëgëm état bi nangu wut waxtaan ak ñoom, te ba tey moo ngi jàppee étudiant di leen di tëj ba noppi di dissoudre ay amicale. Nee nañ daal dinañuy décréter akub grève boo xam ne tey la na ma daal di tàmbale, daal di woy ci 2 jours yi nga xam ne moom lañ na ma daal di jëm ci réewu Sénégal. Nee nañ décréter nañ akub grève boo xam ne 76 heures la na ma daal di diire ci réewu Sénégal, maanaam 3 fan, ngir daal di jàmmaaloog nguur gi jëmale ko ci ñeenti étudiants yooyu ñu daal di teg loxo, waaye tamit daal di koy jëmale ci luñ bañ a daal di waxtaan ak ñoom ba noppi di jiital rapport de force jëmale ko ci ay étudiants.